Ca bopp ba rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi ak CDEPS, di kuréel gëmb patron presse yi fii nii ci réew mi. Xaatim nag bëccëg goo xam si du am tasum xibaar, journée sans presse, suba ci talaata ji. Ñu wàcc ci mbedd yi, jox kàddu gi askan wi. Ñu baree bari nag daal di koy naqarlu ne mënoon nañ fee bañ a yegg si. Amit ñu gis ni kon fay lempo moom faw ñu daal di koy def, su ko defee ñu mën a gën a bàyyi xel loole. Ay taximaan yu doon waxtaan, Umar Mbow fekke na ko.
Fii règle bi mooy dañuy waxtaan waaye duñu déglowante.
Fay leen la. Dama leen a yërëm.
Ci bile grand place bi nga xamante ni ñëpp nekk ay chauffeur taxi, soxlawul nga nekk boroom xam-xam pour xam lañ la ñu doon waxtaani.
Dëkk bi demee na noo xamante nii ku ci nekk buñ la laalee sa dara nga mel.
Lu mosul am dina am. Journée sans presse.
Journée sans presse bu suba bi ci noonee sax ñu am benn woy bi nga xamante ni dañ ko jagleel presse nationale bi. Waaye nag kenn si ñoom, bile chauffeur moom, gis na ne patron de presse yi ak journaliste yi yoon la kon ñu jël dogal ne duñu informer kenn.
Incha Allahu rabbi, fi ngeen teg seen tànk bu leen ko teggi. Xam li tax duñ ko teggi mooy balaa ngaa dee da ngay wéqu, te gaañi tànk bi ñuy teg dafa diis. Ñun bañu ko ñu teg tànk, mais tànk dafa diis. Suba nag ngeen di gis lu ngeen mosul gis ci àdduna, wala bu ngeen ko gisee bëriwul. Journée sans presse, loolu defet la, gàcce la. Kenn xaaru leen woon foofu. Nit ñi nangu bañuñ ne duñ fay, danañu fay, mais nag lépp loo gis dañ koy waxtaane, mais force amul fenn ci àdduna.
Lu tax ñu xaar ba tey jël bile dogal? Bile beneen chauffeur ne waroon nañ ko def bu yàgg, tax nag mu ne àndu ci.
Lan moo tax gars yi di toroxal Sénégalais yi, di jàpp journaliste di leen tëj? Ñu waru ko def, ñu xaar ba heure bi ñu ko doog a def. Loolu moom ma njëkk a jaaxal. Jàpp journaliste, da ngay woote téléphone sax ñu jàpp la, wala ñu xëy rek jàpp la yóbbu la, doo xam lan nga def. Mais ñu bàyyi ba tey ba loolu lépp weesu, nga xam ne ñii ñu ngi doog a yëg, ñu def journée sans presse. Vraiment loolu rafetlu.
Ak lu munti nekk, décision bi moom daal dinañ ko jël ba pare. Ku bëgg a déglu wala lire information, faaw nga xaar ba àllarba ngir gis ko ci média classique yi.
Loolu nag buñ ko defee, xeexuñu état bi, askan wi la ñuy xaal, ndax ñoom dañu chaque jour ñu ne askan wi ñu tax a jóg.
Jaajëf Oumar Mbow. Ki fi nekkoon ilimaani jëwrin di Amadou Ba daal di wax nag ci lépp jafe-jafe, ne nag faw ay waxtaan daal di ci am, waaye itam gunge entreprise de presse yi. Naam ne nag fay lempo moom lu mënta ñàkk la, te itam nag li muy wax lu mu xam la, ndax nag nee na lu mu nekkoon na fa. Moom Amadou Ba yëkkatee kàddu yi ca Kaolack ci tukki nemmeeku yu muy def ci kër yi diine yi mu seete woon kon xalif général bu Medina Baye di Mamadou Mahi Niass. Ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Maa ngi seet kilifa diine yëpp. Jàpp naa ni Sénégal kilifa diine yi dañu fi am cër bu am solo ci réew mi. Jàpp naa ni it looy yëkkati, looy def, war nga waxtaan ak ñoom. Ñu ñaanal la, ñaanal réew mi yëpp, et ça c'est important. Donc loolu moom fi andi woon, waxtaan ak sëriñ bi. Waaw, loolu dinañ ci ñëwaat ci wàllu politique ni nga xam ne defe naa ko ci yeneen kër yi. Bëgguma wax fii ci loo xam ne ci politique la jëm. Waaw, loolu nañu ko jéem a saafara nu mu gën a gaawee. Fay impôt lu jaadu la. Il faut que entreprise yi fay seeni impôt, ça c'est une chose. Beneen bi, il faut que état bi jàppale entreprise yi. Li tax ma mën ci wax it, Yàlla dafa dogal dossier yu ma xam la, liggéey naa ci lu ëpp 20 at. Yu mel ni yàgg na fi am. Ñuy waxtaan ak entreprise yi, tey ñu juboo, suba ñu xeex. Mais li am solo mooy nañ ko yemale ci techniciens yi, bàyyi leen ñu waxtaan. Toujours dinañu trouver ay compromis. Je pense que cela est essentiel. Waa 4 weer yi moom, li ma la ko waxee woon rek ci wàllu politique moom, dinaa ci ñëwaat, ñëw bu gën a yaatu. Li tax ma wax ci presse bi lu jàmp la, ndax suba lay am. Bu dul woon loolu du ma ci ànd.
Journée sans presse boobee la ñuy des ba tey, wax ci diggante presse bi ak ñiy jiite réew mi. Léeg-léeg nag day xajam lool, nekkit loo xam ne bu ñu sukkandikoo ci Lamine Thiam bu PDS, amul kenn ku cay gagné. Tax nag mu ni waxtaan ba juboo moom lu mënta ñàkk la. Ibrahima Diamé.
Diggante nguur gi fi nekk ak média yi, daanaka seen rapport yi neexul. Waaye bu ñu sukkandikoo ci Souleymane Lo di sociologue, xam-xamam màcc ci mbirum sociologie, diggante presse ak pouvoir noonu la mosa mel.
Waaw, xiiroo ngaayoo bi nga xamante ni effectivement jolli na ci Presse bi ak pouvoir bi nga xamante ni actuel nekk na loo xamante ni ñoo ngi koy sentir boobaak léegi, ba tax na ñooñu sax ñoo ngi bëgg a wanewaat seen bopp ci yeneen xar kanam. Mais loolu nag du tey la commencé, yàgg na, yàgg na yàggaay goo xamante ni mooy ñi nga xamante ni tey ñooñu ñooy jiite nguur gi, booy xool ñoo nekkoon ci opposition bi.
Lamine Thiam, PDS la bokk, Parti démocratique sénégalais. Moom nag mu jàpp ne diggante nguur ak presse kenn amu ci intérêt, seen relation di naqari. Muy woo rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñaari parti yooyule ñu waxtaan ndax dëkk bi mën a nekk ci jàmm.
Xam nga, taskatu xibaar dañoo nekk loo nga xam ne si dafa nekk benn kenu ci bépp démocratie. Parti démocratique sénégalais, le président Abdoulaye Wade, ci xeex bi mu doon xeex ba ñu egg si nguur, dañoo jiitaloon pour ñu am une presse libre, la liberté presse. Presse bu moom bokk boppam di joxe information crédible, citoyen di ko am, dafa bokk ci démocratie. Kon presse dafa nekk benn kenn bu am solo ci démocratie. Xam nañ ni nag presse bariwul doole, bariwul moyen loolu, mais nag politique yi ñoo war a xam ni lii dañ ko war a téye, dañ ko war a suuxat pour que presse mën a sax ci sunu réew.
Fi mu toll ni nag presse bi moom mu ngi ci jafe-jafe, ba tax na niki mardi bile ñu nar a amal journée sans presse, maanaam benn taskatu xibaar du liggéey fii ci Sénégal.
Laaj bi samp nag, Ibrahima Diame, moo di waxtu wi presse bi di dundee ay jafe-jafe yu méttee métti, fan la société civile bi féetee? Mamadou Oumar Ba.
Talaata bi, maanaam suba, patron de presse yi dañoo décréter journée sans presse. Ci beneen wet gi, organisation de la société civile bind ab déclaration bëgg ñu réformer parrainage. Amul benn kàddu bu njëkkati jëmale ko ci journée sans presse googu. Moo ne de foofu lañ leen doon xaar, buñ sukkandikoo ci Pape Amadou Fall, directeur de publication de la Gazette.
Faaw ñu taxaw ci diggante bi. Ki war a taxaw ci diggante bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax société civile. Fañ leen di séentoo de ci wàllu nga xam ne moom mooy seen taxawaay, te yàgg nañ koo def ba indi ci jàmm li nga xam ne moom mooy réew mi, fexe ba nit ñi waxtaan, nit ñi mën a déggoo, kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk, muy taskatu xabaar yi ak li nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi, ñu mën di waxtaan bu mën a déggoo, ndax bu amul rek musiba day am.
Société civile bi dafa tëddee njaaxaanaay te dafa fas yéene def li ko war ci mbir mi, dox ci tànku jàmm. Babacar Fall moo ni gisee, mooy secrétaire général bu GRADEC.
Ñun en tant que société civile, li nga xam ne moom mooy suñu taxawaay mooy seet na nga xam ne moom la ñuy fexe ba lancer appel parti yi ñu waxtaan pour que waxtaan wi jur loo xam ne dina mën a tax quand même presse génn ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk.
Organisation yu société civile bi pare sax ngir tàmbali démarche yi jëm ci jubóole pouvoir bi ak presse bi.
Au-delà du fait que tey ñu ngi woo parti yëpp pour ñu engager ay waxtaan, jéem a seet nu ñuy def pour trouver solution, vraiment dinañu sol suñu dàll, jéem a xool nu ñu mën a def ba dugal suñu loxo yi pour en tout cas ñu mën a def li ñuy wax facilitation afin que waxtaan wi gën a mën a yomb, parce que loolu intérêt ñëpp la.
Depuis 2021, ci classement mondial liberté de la presse bu Reporters sans frontières di def, Sénégal jóge ci 49e dem ci 94e place bi. Waral ba début juin ONG bi ñaanoon pouvoir bu bees bi ñu def lépp ba gën a ñoŋal nekkinu journaliste yi.
Mamadou Oumar Ba, bi lépp jafe-jafe taxawaay bu rëy la ci société civile bi war a amee, waaye itam sàlloo ko, ndax nag mbir la moo xam si wareef la ci ñoom. Bu ñu sukkandikoo ci ki fi nekkoon directeur général u APS, Agence de presse sénégalaise, Abdou Ñing, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mu seq ak Mohamed Diop, ndax mooy nekk gan gi.
Journalisme, information dafay loo xamee ne mënul ñàkk ci réew mu am démocratie laa wax de. Bu dee réew dictateur nag, loolu beneen affaire la, mais réewu démocratie bu Sénégal bu ko xamee, dañu war a waxtaan ak journaliste yi pour trouver solution. Man su ma sañoon, ci guddi lu mu guddi guddi tey, ñi nga xamee ne ñooy dox ci diggante presse beeg diggante ay ñuy wax société civile, nañ dugg ci mbir mi. Lu mu mën a def tey ci guddi ba jot autorité, ba waxtaan ak ñoom, ba sax président def tout pour xëy na mu recevoir leen demain matin, parce que demain du conseil des ministres, mu def xejal leen. Bu dee 30 minutes mu dajeek ñoom, jox leen promesse ne suba ak jàmm da dajeek ñoom pour ñu jéem a seet naka ñu saafara yi. Seetlu nga, bu dee affaire yi politique, ñoo fi gën a nekk ay activiste. Man dama koy wax loolu, man duma ci nëbb dara. Mais lii affaire presse du affaire journaliste rek. Ñun réew mi ci lañ bokk, ñun réew mi ci lañ bokk, ñun réew mi ci waa ñi dëkk ci kaw geek ñi dëkk ci, mais boo xëyee dégluwoo rajo, seetaanoo télé, gisoo dara. Mais loolu, mais sénégalais yëpp la soxal. Donc société civile bi nañu jóg ni ñuy defee ci politique, dañ ko def ci situation bi. Situation bi dina ñaaw ci deru Sénégal.
Dina ñaaw ci deru Sénégal, te man loolu bu ñuy ñaawal deru Sénégal bëgguma ko.
Waxtaan wi dina gën a yaatu ci njeextalul xibaar yi. Nekkoon pàcc bu yaatu bi ñu leen ubbiloon kon jëmale ko ci journée sans presse bi ñu amal niki ëllëg. Ngeen di wëy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 12 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ay xeexoo doxaat diggante ay sàmm ak askan wa yeewoo ca Touba Ngayeen ga ca département bu Malem Hodar. Am na sax ku ca ñàkk bakkanam, ñu bare bari jële ci ay gaañu gaañu. Kuréel gi ëmb sàmm ya nekke foofe nag nee na ay xoqatal ak di leen tekk ay jafe-jafe daanaka moo waral moomu leen mbir tax ñu ca doon amal janloo ko taskatu xibaar yi Ndeye Awa Bey.
Ginnaaw jàmmaarloo yi tar yi ñu nemmeeku ci diggante éleveurs yeeg askan wi nga xamante ni nag ñoom ñoo yeewoo ci dëkk bi ñu naan Touba Ngayeen, ba mu jur ay nit yu ci ñàkk bakkan, waaye itam amee ci ay gaañu gaañu yu metti. Collectif bi nga xamante ni nag moo ëmb éleveurs yi jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ngir rek ñaawlu xoqatal waaye itam xatal gi nga xamante ni nag ñu ngi leen koy xatal ci àll bi. Amad Dia moom mooy président mouvement Yontabe Leñol.
Lii nag du bulet. Soo xoolee daaw suñu benn mbokk bu tudd Umar Lawel fi dañ jël ay xaram poson ko, xar yëpp dee, dara mujjewul fenn. Man daal dama seetlu ne léegi dëkk bi ku sol caaya da lay mel ne lay ber, te loolu wax dëgg Yàlla stigmatisation la. Ñun nag ñoo ngi ñaxtu si restriction droit éleveurs yi, parce que tey da ngay gis ku màngaan ñëw ba dëkk bëgg nandal ay xaram, ñu ne ko fii doo fi nandalee. Ñuy wax tamit ñi fi nekk mooy le président Diomaye Faye, jub jubal jubanti baax na trop, mais warul yem si foncier wala impôt. Ñu ne dañoo gis ne ñuy jaay doole pour ñu bañ gasa gasa bi nag, il faut que loolu mu arrêté.
Buñ sukkandikoo ci ñoom ñi li ba léegi si nii nag, ñàkkum ndox bi bokk na ci seen jafe-jafe yu gën a rëy, ndax daanaka ci 200 forage yi nga xamante ni nag moom la ñuy wàññi ci dëkk bi, ñett rek ñoom ñoo ci am ndox. Si daati sow.
Jafe-jafe ndox moom moo indi problème yi ñu fiy gis yëpp, parce que tey bu période màng jotee ñoom ñëpp dañuy màng, parce que ndox amatul fi nga xamante ne mooy seen dëkk yi. Te ku ne sàmm nga ne ay jur, te ku ne ay jur da ngay nàndal. Am na ay forage yi nga xamante ne dañoo paan, mais am na dëkk yoo xamante ne ba léegi amuñu forage.
Njabootu éleveurs yi nga xamante ni nag ñoo loru ci yile affrontement di sàkku ci gouvernement bu Sénégal ngir mu teg ay daan ci ñi nga xamante ne ñooy jëf-jëf ci lee, waaye itam daal di jël ay matuwaay ci lënt-lënt yi nga xamante ne mën na indi ay jéeya ci diggante càmmkat yi ak baykat yi. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Awa Bey. Ñu utali Mauritanie, wax nag ci jafe-jafe doomu Sénégal yoo xam si nekk na ñu foofe ca biir kaso yi lañ leen dugal. Ñu ngi leen tegoon loxo ci ba ñu doon amal ay élection foofe nag ci wàccaay yi ca gànnaar. Seen njaboot ya fa nekk nag di yëglu ne faw kilifa Sénégal yi daal di ñëw wallu leen. Suñu ndaw ca gànnaar, Mouhamed Diop.
Seex di doomu Sénégal buy dund Mauritanie di nettali naka la ñu tegee loxo ñeenti mbokki sénégalais ginnaaw coow li toppan faluwaat ak président Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani.
Ndax lacrymogène lañ sànni ci biir kër gi. Mënatuñu noyyi, ñu génn di jël air ci buntu kër gi. Bi leen jàppee, police bi dafa nangu téléphone bi sànni. Nit boo ko jàppee war nga ko mën a bàyyi lenn ku ko mën a woo xam ci lu mu nekk. Bi leen jàppee presque 5 jours yoo xam ne wër naa leen, gisuma leen.
Ñoom ñeent ñi ci ëpp di ay maçon bokk nañ ci 50 doomi Sénégal yi ñu teg loxo ci mbir mi. 34 yi Nouakchott, 11 Nouadhibou, kenn Rosso. Moom ci ñett ñu tawat. Ummi soxnaas kenn ci ñi ñu jàpp mooy nettali nu benn Nouadhibou, kenn Rosso. Moom ci ñett ñu tawat. Ummi soxnaas kenn ci ñi ñu jàpp mooy nettali nu mbir yi demee.
Léegi daal bi ñu taxawee noonu daal di jël air, c'est le oto garde di droité jàpp ñoom kaat yi yëpp. Boobu maa ngi boot sama doom bi taxaw, maa ngi langaamu si oto bi di leen wax ni sama borom kër ak ay rakkam, mais faalewuñ ma, dañ ma dàq ma dugg si biir kër gi. Léegi kenn moo si jotoon a nekk te kooku dafa doon sangu, si laa wàccee daw di ko woo. Avant muy ñëw fekk na oto bi droité ba dem.
Bi ma génnee ak fi may sole yére rek fi la ma kii wooyee ne ma jàpp nañ leen. Loolu moo tax déw ma, mais kon man si ñuy jàpp laay bokk. Heureusement man ak soxna si rek ñoo fi nekk booba léegi ak xale yi.
Depuis boobu ba léegi man maay togg di leen yóbbul, te togg bi tamit añ ngay togg yóbbul leen, du reer, du ndékki, du dara. Ndox sax boo demee di yóbbu añ, yow yaay obligé dem jënd ndox yóbbul leen, tegal leen. Depuis boobu ba léegi nag ku ñu si jàppale daal ñu jël.
Bu ñu sukkandikoo pourtant ci pape, sénégalais yi respecté nañ nag li leen ambassade waxaan ak ñi leen jiite ne leen bu ñu génn ci bésu élection bi.
Am na ci ñu nga xam ne ci ñi ñu jàpp dañoo jël seen téléphone sànni ko ci suufu oto bi. Femme bi moo ko jël. Moom bi muy jël téléphone yi, mi ngi leen di wax ñii de ñoom génn ñu manifestation, ndax audio yi ñu doon dugal pour benn étranger bañ a manifesté wu, ñoom ñi ngi ko doon partagé ak seeni ay mbokk. Depuis si ngoon ak léegi génnuñu. Si la ko wax dugal si biir, jàpp gars yi dugal si biir yóbbu leen.
Mu am tam yeneen i doxandéem yu bawoo Afrique sowu jant, ñoom itam teg nañ leen loxo ci mbir yi. Mohamed Diop, RFM Nouakchott.
RFM, rajo askan wi.
Ay leeral ci école publique française ca dëkk bu sell ba di Touba. Tey ji ganu ko RFM matin, soxna Maam Xari Mbàkke yëkkati ci ay kàddu. Serigne Moustapha Mbàkke ibnu Serigne Fallou Mbàkke njurul di ci andi ay leeral nag, nekkoon da cee bari ay dëkk yoo xam si dañoo amoon l'école laata nag Touba di gën a yaatu bay egg ci ñoom. Waaye itam di fesal ne bépp kàddu bu Serigne Bass Abdou Khadre yëkkati, ci turu xalif général des mourides la ko waxee. Serigne Moustapha Mbàkke ak Babacar Fall.
Ma koy xamal ne ko Serigne Bachirou terewul njàngum tubaab, Cheikh Mamadou Mountakha terewu ko, ñeneen fi jiitu woon terewuñ ko. Waaye école publique yi nga xam ne si nii dëkk bii nga xam ne titre foncier bi Serigne bee ko moom, te ko fi nekkal Serigne bi yaay Serigne bi, ku nekk xam ne ne Cheikh Mamadou Bachir moo yor kàddu Cheikh Mamadou Mountakha. Lépp lu muy wax rek loola jàppal ne lu mu déggoog Cheikh Mamadou Mountakha la. Su ko defee itam njuumte yi bokk na ci dëkk yi muy lim di wax ne ñi ngi ci biir dëkk bi, 13 dëkk yi mu wax ne ñi ngi ci biir dëkk bi ca yor école publique. Loolu it dafa war a xam ne dëkk yooyu seen dëkki bopp lañ. Touba màgg ba àgg fa, ay Daaru Karim ak ay Ndindeeg yooyu yëpp seen dëkki bopp la, ay Saaween ak yooyu yëpp seen dëkki bopp la. Touba màgg ba ëmb leen. Day mel ne tey Mesere gële am na école publique am, waaye mën nañoo dem ba Touba ëmb ko ca la jëm. Bu boobaa itam doo ko mën a tudd ci loolu ndax Touba da koo fekk ci programme. Yooyu it ay njuumte la yu war a leer. Leneen li ci des itam nag mooy ñu xam ne sëriñ bi njàngum tubaab ak maanaam ak nasaraani dañoo bokkut. Am na ñoo xam ne jikko yi la ñuy bañ ak yenn doxin yi. Leneen li ci des li kilifa yi nga xam ne ñi nga xam ne gëstu nañ ci dëgg xam nañ ne mboolem dëkk diine yi nga xam ne si ni dugal nañ fa école publique bari.
Bu syndicat national des bâtiments et travaux publics du Sénégal di yëglu nag ci bâtiment yeeg travaux publics yi ñu daal di arrêté. Mu ni nag loolee loraange bu baree bari lay daal di jur, rawatina ci secteur informel bi, tax mu koy bàyyiloo xel kilifa yi fallu yees. Jaraaf Alassane Ndaw daal di yëkkati kàddu yu ni mel ci tukki nemmeeku mu doon amale ca Saloum. Ñu teewlu ko ak Fatou Mbow.
Ñëpp xam ne situation bi métti na métti boo xam ne su fekkee ne entreprise yi fayuñ leen, entreprise arrêté chantier yi, travaux yi ñu mettre leen en arrêt, ku ci nekk ñibbi sa kër toog yor kër te mënoo xëy joxe dépense, yëpp xam ne métti na. Donc loolu moo tax fi mu toll nii ñu ngi ñaan nouvelle autorité yi nga xam ne ñoom la Yàlla jox nguur gi libéré zone di lotissement yi nga xam ne ni boo ñëwee ici zone centre Kaolack ak li ko wër, chantier yi arrêté nañ ko. Ñi nga xam ne ni aussi mooy secteur informel, foofu la gën a métti parce que ñu ci lotissement yi nga xam ne ni boo ñëwee ici zone centre Kaolack ak li ko wër, chantier yi arrêté nañ ko. Ñi nga xam ne ni aussi mooy secteur informel, foofu la gën a métti parce que ñu ci bëri ñi nga xam ne ñu ngi évoluer ci bâtiment et travaux publics, ñu ci bëri secteur informel lañ nekk. Mais gis fële benn entrepreneur bu ndaw buñ am benn lotissement, ñu jox ko fa benn immeuble wala ñaari immeuble, mu jël avance, ñu jox ko mu fay ay ouvrier avance, ñu xëy ñu ne la chantier yooyu yëpp arrêté leen ko. Yow la nga joxe woon avance mënoo ko retenir. Ouvrier aussi lañ yaakaaroon mënuñ ko di nekk na ay tolof tolof yoo xam ne conséquences économiques ak sociales yi mën a jur kenn xamul nu mu toll. Loolu moo tax nag ma ne ñi nga xam ne tey ñoom la nit ñi yaakaar, ñoom la réew mi yaakaar, 54% des Sénégalais fal leen, nañ fexe boo rongo ñu nit ñi ñu far ko, mais bañ bale yokk karaw ci xar mi. Ouvrier li ma leen di wax mooy ñu gën a am solidarité seen biir, xam ne li nga xam ne situation la, ñu ñëpp takku aussi jàppale ñi nga xam ne ñi ñoo nekk ci entreprise formelle yi. Ñi nga xam ne aussi ñu ngi secteur informel aussi, ñu xam ne arrêt yi du chef de chantier yi ñoo leen arrêté, mais état bi moo décidé nañ arrêté. Mais yaakaar naa mënoon nañ continuer di càmbar li ñuy càmbar, bàyyi nit ñi ñuy liggéey seen liggéey, continuer seen chantier.
Ñu daaneele ca Matam, maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi, ak nag waa kër docteur yi nga xam si dañ doon amal niki tey ji doxu ñaxtu. Sabab li moo di ñu gën a ñoŋal seenu ko nekkin, waaye itam médecin chef ba fa nekkee daal di xoolaat doxalinam. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw ay sitting yu bëri yiñ doon toogaane ca centre de santé ba, syndicaliste yi bokk ci SDT 3S 4 yokk nañu xarma kawar, ndax nag bii la yoon dañoo wàcc ci mbeddu Matam amal ab marche ngir kon wone seen ñàkk ànd ak li nga xamante ni moom la ñu dippee parparloo bi médecin chef district sanitaire diwaanu Matam nekkee ak ñoom, rawatina ci tabbum ñi nga xam ne ñoom la ñu war a dénk poste de santé yi bokk ci district bu Matam. Gannaaw xiiroo ngayo bi nga xam ne léegi mu ëpp 2 weer ñu ngi nekkoon ci moom, bi la yoon ñu sol seen dàll wàcc ci naaj bu tàng jër. Thierno Kébé mooy njiitalu SDT 3S ci Matam.
Bu ñu ko waxee war le plan d'action dañ koy continuer.
Lundi bu nekk dañuy def sitting au niveau du centre de santé. Tey def nañ marche aussi, dañuy continuer le boycott de tous les activités du santé de Matam. Dañ gis ne ki ñu nekk de un respecté wuñ, ñaar du responsable boo xam ne war na am capacité pour gérer le district. Li gën a doy waar tey mooy le médecin chef du centre de Matam, depuis coow li ñun amuluñ médecin. Tey li ñu wax abandon le poste, loolu lay def parce que district de Matam nekkatu.
Manifestation bi nga xamante ni nag syndicaliste yi bokk ci wàllum wér-gu-yaram amal nañ ko ci mbedd Matam yi, day firndeel ni rek réewum Sénégal liberté d'expression jox nañ ko ci réew mi wàllam ba mu mot sëkk. Mooy xalaatu préfet bu Matam bi nga xamante ni nag mu ngi woo syndicaliste yooyee ñu daal di wéyal waxtaan yi ak seen kilifa.
Yéen nag suñu njaboot ngeen, ñun ñoo bokk liggéey bi. Alors li ma mën a wax seen diggante ak docteur Mbacke mooy ngeen jiital waxtaan moo gën ñaasante.
Mu safaanoo lool nag ak bëccëg yooyee nga xamante ni saa yu ñu wootee sitting, takk der yi dañ doon ñëw kon jàmmaarloo ak ñoom. Bi la yoon syndicaliste yi amal nañu seen marche te coow amul, waaye itam élément police yi bopp ñoo doon atu kaaraange gile. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ña fi ci doonu.